سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون قادما في الدوم.
Abdou Khadir Kane.
Mel ne ñi lay fekk ci garage bi, chauffeur nga wala client wala loo doon?
Waaw, man chauffeur la.
Chauffeur nga.
Waaw.
Bëgg nañoo xam situation bi jamono ci garage bi naka la demee. Nit ñi ñi ngi ñëw, n'est-ce pas, bu baax ci dëkk bi ngir waajal màggal.
Waaw, nit ñi moom ñu ngi ñëw bu baax a baax, ñu waaj a màggal, parce que dëkk fi ñu toll nii moom bari na ambiance trop, moom xat na trop. Instant bi moom nit ñaa ngi ñëw bu baax a baax a baax, car macha Allah.
Kon daal yoon bi xat na loolu jamono.
Waaw, yoon bi xat na moom jamono bii.
Yow chauffeur nga, sa voyage fan ak fan la?
Man muy Dakar Ziguinchor wala Touba Dakar, foofu mooy sama voyage.
Gis nañu événement yu mel nii bu ñëwee da ngeen di faral di yokk paas bi ji ni mel, mais ba loolu amul ren?
Non, paas yi moom dañ koy yokk moom, ndax parce que dañuy ñëw fii yooru demaat Dakar soo ko mën a indiwaat client yi, parce que suñu yebee paas rek ñëw duñ mën a delluwaat.
Mais Client?
ndax boobaa duñu am dara. Non, yokk bi moom mun dana métti si client yi, métti si chauffeur si yëpp lay métti, ndax parce que suñu yokkul ci paas yi client yi duñ ñëw, ndax parce que mënoo yebee 3500 ñëw fii delluwaat si Dakar, loolu moom mënut ne. Kon dèjà doo si am dara moom, lépp gasoil nga koy sol ak fay APS, APS dafa seer. Non, ren moom affaire de juuti moom méttiwul quoi, parce que mandat bi nga daan fay boo yebee paas normal, instant bi moom ngay fay boo yebee paas, boo yokkee paas. Kon dèjà ren moom foofu moom tane na fi, waaw, foofu moom féex na fi, waaw.
Ah, ñuy dal ziar bi Habib Gaye.
Man da ngay doog a yegg si ci dëkk bi.
Waaw, dëgg la, ñuy doo yegg si dëkk bi.
Fan nga bàyyi ko?
Ñu ngi bàyyi ko ba Dakar Cambérène.
Waral sa teewaay ci dëkk bi?
Ñëw màggal rek. Waaw, pour Sëñ Touba waajal.
Voyage bi naka la demee, ndax yoon bi xat na wala xatul et puis?
Waaw, yoon bi xat na tuuti rek, xat na tuuti rek, sant Yàlla nag benn sant.
Paas beeg yooyu noonu ba méttiwul?
Non, paas méttiwul ndax instant bi yomb na. Waaw, instant bi moom paas mi ngi demee 4000 quoi. Xam naa ne su gën a yàgg na den ay 5000 6000.
Màggal gi moo la indi ngir daal di ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye ci màggal gi ni mel, lan nga yëg bi nga yëg ci dëkk bi?
Kontaan rek. Waaw, ba ñëwee fekk fi gars yëpp dañoo kontaan. Waaw, kontaan nañ trop moom.
Yaa ngi dund màggal gi fi mu toll?
Waaw, maa ngi koy dund instant bi bu baax te demagul fenn moom. Loolu moom dëgg la.
Cheikh Gueye, marché Ocass ak ancien garage, garage bees, waaw, ak marché Ocass.
Kon ci dëkk bi nga nekk yow?
Waaw, Mbacké Touba. Day tarkee, day métti de, day métti de. Embouteillage bi moom boo yebee doo am foo mën a jaar, télé bi day xat, ngay teggi. Waaw, yaa ma gën a xam, mu métti lool.
Nan ngeen def bu dugg ci dëkk bi kon?
Ah, teggi rek, oto yi moom da ngay teggi rek. Bëri na moom, foo taxaw moom da ngay yeb moom, client yi dañuy bëri. Loolu moom c'est pas normal, du yoon, apprenti yi la moom ñoo koy def. Ah, mais am na loo xam ne nii buñ koy def doo ko yëg sax, yow yaa ngi ci kanam. Non, naa yi sut moom du lu gën quoi, ndax client yi bu ñu wàccee fii duñ yor xaalis, nga bëgg leen a fayoo ko ay 300 ba ancien garage wàcce leen foofu, loolu moom baaxul.
Taxi yeeg juuti yeeg.
Nekkul loo xam ne nii li gën. Juuti yi ñoom itam dañuy yokk, 1000 francs lan lay wax. 800 nga daan dagg, boo ñëwee ñu ne la 1000 francs la. Waaw, xam nga loolu it mooy ñëpp a yokk daal, yokk te bi daal fépp la daal si li ma gis man. Waaw, fépp la.
Tur bi Malick la, sant bi muy Malick Gaye. Waaw, ñu ngi doog a yegg si dëkk bi sell bi ñu ngi naan Touba, waaw.
Fan nga bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Dakar. Non, xat non, xatul, xat na. Waaw, benn ins gaaw na, benn instant mooy loolu. Waaw, non, xatul moom. Ak Ila yomb na, waaw, ak Ila Touba bi nii yomb na trop. Non, yokkul noonu noonu noonu, yokkul noonu noonu, mais xam naa moom du yàgg dara, gars yi dinañ ko yokk. Ñëw def lu ko sëñ bi santaane rek. Magal la woote kay, nan magal def luñ fi def rek, andi luñ fi andi.
Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, tur beeg sant bi.
Waaw, Chauffeur Mbacké Touba.
Chauffeur Mbacké Touba nga. Mbacké Touba yi, comme ni ñu koy waxee ci màggal gi, jàpp nañu seen yëf la. Jamono ji dëkk bi bëri na ay doomi aadama yu fi ñëw di dugg ci dëkk.
Waaw. Circulation bi dafa métti, parce que bu fekkoon ne da ngaa war a am juróomi voyage, mën naa la ne ñetti voyage ngay am. Circulation bi doo am foo aw. Looloo tax ñu yokk paas bi. Dëgg dëgg li tax ñu yokk paas bi mooy circulation bi, parce que bu circulation bi amul du ñu yokk paas. Ah, dina am ñu mu arrangé, mais dina am ñu mu arrangé wul. Xam nga Mbàkke Touba paasam 10 dërëm la, 20 dërëm. Xam nga nag paasu 10 dërëm, nga xam ni oto bi tey boo jëmee garage, xam nga 10 dërëm, 20, doo yóbbu sax 1000 francs. Xoolaatal loolu, loolu balaa caa nga dem gaare ji. Waaw, lii nag moo waral yokku paas. Non, police yi sax dañuy defar tëli bi, ah, parce que gis nga ko fii fépp a ngi leer nañ. Bu fi police woon nekkan, saret yaa ngi fii, oto yaa ngi fii. Police yi moom am nañ solo si tëli bi moom.
Juuti yi ngeen dagg ak yooyu noonu ba métti?
Ak juuti yi méttiwul de.
Maa ngi bàyyi ko fii
Kaolack. Yoon bi xaw na xat de. Waaw. Waaw, xaw na xat.
Amu leen benn jafe-jafe ci yoon?
Déedéet, amuñ benn jafe-jafe. Samp yi daal moo ñu sonal. Samp yi moom. Samp yi moom moo ñu sonal.
Sonal gi lan la, coono bi lan la?
Ah, coono bi lan la? Montage yi dañ jegante. Waaw.
Li ngeen fay ci yoon bi daa bari.
Dafa bëri. Montage boo dem da nga wàcc joxe, montage boo dem da nga wàcc joxe. Déedéet, parce que moom fa mu nekkoon ba léegi mu ngi fi. Waaw. Loolu moom ñu ngi si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi si bàyyi xel bu baax. Loolu yëpp ñu ngi si bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, yooyu yëpp ñu ngi si bàyyi xel. Waaw, merci, waaw.
Tey forsi diwaanu Saloum, Ndramé Escale. Non, sant Yàlla bu wér a wér, di gërëm sëñ bi rek. Non, tawfeex na moom bu wér a wér. Waaw, man moom ki ma dugg moom. Non, sant naa ko bu baax a baax, ndax depuis ñuy dugg bi Touba gis na ñoo xam te ni wàcce nañ leen si bunt bi. Te loolu moom man moom rafetlu wu ma ko, ndax suñuy moromu yaay ak suñuy rakk, te maanaam bagage bi ñu yor diis na trop. Te tamit am si ñoo xam te amaana ñu ngi doog a dugg Touba ren. Te tey coono boobu am na nuñ ko dundee rek, mën nañ xaw a découragé wu quoi. Te tey rafetoon na trop ñu dugal leen ba ci biir a biir. Waaw, da si baax trop. Non, bàyyi ko naa fi 7 heures ci suba. 1 heure 0. Mais sant bu baax a baax, am na ñu ma njëkk a jóg te ak seeguñ. Non, am kontaante bu baax a baax, di ko sante sëñ bi nag, ndax amaana mënoon nañoo des si yoon bi te agsi nañ kon si jaamu. Kon nañ ko sant Yàlla bu wér a wér, di ñaanal mbokk taalibe bi. Képp ku bëgg a ñëw te agsi goo tamit, ñu lay ñaanal nga agsi jaamu. Waaw, loolu ñu ñaan bu baax a baax.
Aliou Ba. Waaw, ñu si liggéey moom, jël si client yi rek yóbbu leen fi ñu jëm seen dal. May liggéey jël si client yi rek yóbbu leen fi ñu jëm seen dal. Bëri nañ trop moom, macha Allah.
Liggéey bi kon jamono ji mi ngi dox bu baax?
Waaw, mi ngi dox moom, macha Allah, waaw. Waaw.
Mais amu leen benn jafe-jafe ci yoon bi?
Non, jafe-jafe yi moom mooy ndox yi rek ci koñ yi. Waaw. Taataay daal. Circulation moom pour l'instant. Waaw, instant yow xat na lool moom. Non, policier moom pour l'instant amuñu ak ñoom benn problème, macha Allah. Non, xanaa kon oto yi si wax dëgg Yàlla ci yoon lañ ko teg. Non, yokkuñ paas moom, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, man chauffeur tricycle laa. Waaw, ñu gën ko xam ci trois roues. Waaw, ñu xamul tricycle, boo leen waxee trois roues moom dinañ ko xam.
N'est-ce pas, da ngeen di jël client yi di leen yóbbu?
Waaw, dañuy jël client yi di leen yóbbu fañ jëm. Des fois tam bu ñu gisee ay bagages dañ ko yóbbu.
Mais lii, est-ce que li mën a def ci nit bëri na?
Waaw, mën na def ay 10 personnes. Waaw. Mën na, waaw, dëgër na, mën na def lu ko ëpp, mais pour sécurité bi ñu def 10 personnes rek moo gën. Waaw, 10 nit daal mën na ko jël.
Sa liggéey nan la demee ci màggal?
Waaw, ñu ngi sant rek, sant Sëñ Tuubaa bu baax, ndax moom lépp sëñ bi la. Waaw, moom bu fekkee ne da ngaa jóg moom pour liggéey, jëmale sa kër, moom sëñ bi moom da ciy jàpp. Waaw, dëkk bi moom xat na moom, xat na moom, waaye nag moom dañuy maslaa rek. Moom lu mu xat-xat moom, buñ maslaa rek moom, kenn ku nekk dina dem fi nga jëm te doo am benn problème.
Ba amul ay jafe-jafe yu ñu leen indi?
Waaw, jafe-jafe moom bëriwul. Jafe-jafe bëriwul, maanaam fi ngay amee jafe-jafe daal moom, bu fekkee ne am na ay kayit yoo war a am te amoo ko moom, maanaam moom da nga am ay jafe-jafe, mais bu fekkee kayit yi nga war a am yëpp am nga ko, maanaam jafe-jafe bi du bëri.
Léegi yow,
waaw. Waaw, man daal dinaa laaj fii ak ay jumaa ja, dinaa ci laaj 200. Waaw.
Mais loolu seerul nga?
Ah, loolu seerul de, sëñ bi jaar na lu ëpp loolu. Waaw, parce que da ngay gis koo xam ne day dagg billet ay 800 000 wala 500 et quelques mille ñëw Touba. Boo ko xoolee foofu rek du cher. Waaw, laata màggal gi fii ak jumaa ja dinañ fay 100 francs wala 150. Ah, déggoo li ma la wax, lépp sëñ bi la, jar na ko. Waaw, parce que man samay frais dama koy yokk. Waaw.
Merci.
Parce que am na lu nekkuloon ci moto bi loo xam ne dama ko ciy def. Waaw, bu fekkee ne dama daan dawal bu dul màggal gi defuma dara, su màggal gi ñëwee damay xoolaat moto bi, xool loo xam ne war naa ko ci def, ma defaat ko ci. Léegi rek a ci mujj. Léegi laa taxaw ci mécanicien bi ni ko xoolal ma sama moto bi ba xam am na lu ci wërta nekk mi ngi ci wala déet. Jaajëf, waaw.
سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم.